Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar, di jiital ci nuyu bi sunu sëriñ Cheikh Abdou Samad, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di masawu lool ak ñaanal sunu mbokk mi Cheikh Bara Ndiaye, yal na Yàlla defal ko ak génn ca foofee mu nekk te delloo ko ci njabootam da mu gën a gaawee ci barke Cheikhna al Xadim. Yal na Yàlla def balaa màggal Tuubaa gi di jot mu dem màggalee ko ca këram, di ko bépp murit di mbébétee. La ca toppaan nag mooy ci loolu ñuy wax ci grève de la faim, ñu ne ci la sóobu. Loolu nag xam naa ne moom képp ku mën a wax ak moom te mën koo digal wala nga mën koo conseiller ngir mu teg ko ca suuf, loolu lu am solo lay doon. Ndax ab jullit sëñ te bañ a lekk, sëñ te bañ a naan ngir ak tooñ gu koy teg. Waaw, tooñ gu ñu teg ab jullit war te tax mu ne duma lekk ak duma naan, parce que ñàkk a lekk googu muy ñàkk a lekk ak ñàkk a naan googu muy ñàkk a naan ba ca dara juddoo, su boobaa moom da ci am bàkkaar. Ab jullit nag laa wax, te moom ab jullit la, am murit la. Kon daal képp koo xam ne daal moom kilifa nga ca moom wala xarit nga ca moom wala leneen nga ca moom, moom na fexe na xeexee na neen lu bokkut ak grève de la faim. Ndax nag am na loo xam ne nii moom ab jullit sañu ko. Ab jullit moom sañ te xiifal boppam, sañ te maral boppam, loolu moom ab jullit sañu ko. Ñu ko ñaanal nag suñu borom moo dimbali ko ci li mu nekk ba mu génn ci ak jàmm ci la mu gën a gaawee. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yaaram, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te rafetlu kàddu yi tey wax amin itam ci ñaan yi. Loolu yi nga wax noonu rek la, te it bu ñu sañoon itam loolu yi lay def, waaye nag looy téye day fekk nga jote ca. Moo taxoon jéegoy sëriñ bi joxoon nu yaakaar lool. Nit it dana toll ci xat-xat ak ci jafe-jafe loo xam ne léegi-léeg moo fay jële am xelam, xel nag dis koy delloosi. Ndax dañuy wax ne nit ki problème bu mën di am ba tax muy xaru, jamono ba muy xaru am na yeneen solution yu taxawoon ci kanamam yu bokkut ak xaru, waaye la ko metti wala la yóbbu la ko naqari moo fay jële xel ma ba tax muy xalaata tendre boppam wala muy def lu koy rey. Waaye nag jamono bu ne ak saa su ne nit ki moom saa su amee ku muy déglu baa mu am ku muy dégg baa mu am ku muy delloosi koo xam ne lu mu metti metti rek dese naa ko xelam, dana baax lool. Moo tax jéego yi sëriñ bi réyoon lool te amoon solo lool te mënoon a jur njariñ lool itam. Sëñ Bara it xëy na lool rek la, mooy nit ku ne ci ay jafe-jafe dem ba jafe-jafe yi day yóbbu ci loo xam ne ndax nit lu ko nit yéene muy lekk ka naan, lu ko nit yéene yéene rek nit moo ko gën a bëggal boppam. Ndax ñàkk a lekk la nga ca yëg, ñàkk a naan la nga ca yëg ci coonaak ci jafe-jafe ci yow lay gën a diisi képp ku la ciy ñeewante. Waaye nag ay jafeñ-jafeñ dana yóbbu nit ki léeg ci mu dem ba ñàkkum pexe ba far sax dootu xalaat lu dut ndax xel la ko metti wala la ko naqari mooy dem ba yegg ci dayob jëlee fa am xelam. Moo tax xel ñu di ko delloosi. Moo tax bàyyi woon ay kilifaam di jote ci moom wala ñi mën a wax ak moom di àgg ci moom di ko delloosiwaat, lu ci am solo lay doon. Tolluwaay la rek ci tolluwaay doomu aadama. Nit dana toll foo xam ne léeg-léeg day dem ba dootu gisati sax dara ba far def loo xam ne wala takku buum wala mu def loo xam ne xaru lañ koy tuddee, wala nit ki dem ba xaru te jamono bi nit ki xaroo yeneen solution yi am na yu nekkoon ci wetam yu bokkut a xaru, waaye nag la ko naqari baa la ko metti mooy dem ba jëlee fa xel ma. Nit dana toll ci jafe-jafe yoo ne xelam day wàññiku te am xelam day dem ba dem sax nag ba dootu amati benn pexe ci boppam. Moo tax di ko jege ak di may ñi koy jege ñi war koo jege di ko delloosee ko xelal ak di ko indiwaat day am solo lool. Te loolu tolluwaay la boo xam ne nit yemuñ, te nit bu tollee ci jafe-jafe itam ci tolluwaay ci ay tolluwaayam la bokk, day am. Nekkee ci tawat dëgg wala mu nekk ci naqar dëgg wala mu nekk ci njàqare dëgg, ñi bëgg nit dend ak moom wala di taxaw ak moom di ko delloosi ak di ko indiwaat, ndax la nekk ca moom day wàññim xelam, day dem ba yegg ci yóbbum xelam itam. Xel moom nag di ko delloosi nag bokkoon na ci jéego yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko def te bu àggoon ci moom dana jur njariñ. Loolu nag tabi'a la ci doomu aadama, ndax nit ñëpp yemuñ, dimension itam tolloowuñ. Tey nit ku ne ak sam xel li koy yégal ak li koy wàccee ak li la koy perte loole lekk. Jafe-jafe nag moo mel noonu, ak jaaxle ak njàqare ak am la metti. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax am nañ ci yaakaar lool, ndax moom day ab taalibe la. Njëkk ngay doon ab murit da ngay doon ab jullit ba pare, ab jullit ab taalibe la, léppam Sëñ Tuubaa la itam. Sëriñ Bara it ci la seey ba jeex ci tàkk. Àdduna ñett doom la ci am. Ab taawam soxna May, taawub Sëriñ Sidi Muxtaar la ko tudde. Ka ca toppaat di taawam bu góor Cheikh Sidi Muxtaar la ko tudde. Kii ci toppaat nga xam ne bi muy juddu fekk na ko ci kaso bi, Ca kaso ba ca la joxee ndigal joxew turam ne nañ ko tuddee la way juru Sëriñ Sidi Muxtaar muy soxna Mati Lay. Te booba jamono am nay njëkke, am ca benn ak ñaar ni ko ñëppi amee, am nay wayjur, am nay xarit, am nay bokk, waaye léppam daa wax ne bëggut mu génn Sëriñ Sidi Muxtaar. Taawam bu jigéen mu tudde ko taawu Sëriñ Sidi Muxtaar, doomam ju góor mu tudde ko Sëriñ Sidi Muxtaar, kam amaat muy jigéen itam mu tudde ko wayjuru Sëriñ Sidi Muxtaar. Kon kooku moom léppam sëriñ bi la, amutuk bëgg ci boppam, ndax cofeel ak bëggeel ci alal ak doom lañ koy xamee. Rawat na itam bëgg say bokk wala du jag ñàkk bëgg say bokk la sax nag, waaye daal am nga lu gën a foor ci yow lépp ba nga fob sa lépp jébbal ko ko.